Jàkkaarloo caméra.
Ah, waa gars yi, xanaa da ngeen di nelaw? Ah.
Wala ñu dugal góor a doy góor ak salaam. Waaw, dugal leen yaa booy góor ak salaam. Waaw, dugal leen taxaw ni yaa booy jàkkaarloo caméra.
Ku nekk ku nekk. Waaw, jërëjëf.
Man nag sa bokkal xaw ma lu ko téye.
Waaw, sa bokkal.
Sa bokkal xaw ma lu ko téye, waaye waroon na ñëw taal.
Waaw, dëgg la.
Te bés bi dafa nekk bés bu am solo. Nee na nag nit kenn du ko xeebal sa bés.
Déedéet.
Te bés bi ñoom ñoo ko moom, muy seen bés.
Mais heureusement Boucar yaa ngi fi, maa ngi fi.
Ñu tànn leen si ay des milliers de lutteurs. Go ak Salam tànn leen, def leen grand combat. Kon des fois aussi mbëri foog ñuy jaayante, parce que tey balaa ngaa dem si sëriñ wala balaa ngaa wuti leneen leneen ak leneen, dafa fekk ñu tëgg la ba pare. Kon promoteur bi la tëgg aussi foog maanaam ñu leen di jël en considération, di leen di sóoraale si seen événement yu mel nii, parce que aussi sponsor yi yu mel nii mooy tax tey ñu jël seen alal di ko defaat ci bés yi. Kon de grâce mbër yi nañuy jàppale promoteur yi si côté face to face yi demee noonu, parce que yaakaar naa aussi dañ koy jàpp en maanaam dañ koy programme. Kon activité bu mën am tamit war a sóoraale ne da nga war a def face to face. Waaye góor, kon est ce que duñ dugal sponsor bi rek? Yaakaar naa ñoom ñoo fi teew, waa Sow tax pot bi nag boo ko yóbbu damay xaar.
Téye quoi, même bu ñëwul tey tamit, comprendre nga, làmb ji xanaa xëy na dina ñëw quoi, dina ñëw.
Ah, mais sa adversaire ñëwul, nga xam ne mi ngi toog jàkkaarloo yi, nga du ma ko wax dara.
Non, du ma ko wax dara ndax nekk fi quoi, ndax mënu ma wax dara ci ginnaaw. Comme mu ngi may gis moom, maa ngi koy ñaanal Yàlla ndax jàmm ba le 16 mu ñëw ci jàmm. Lu bari doole lu mu laaj rek dama koy indi, ndax man dañ maa yónnee yàqamti ma, comprendre nga. Moo rawoon mu sama ginnaaw ay xale yu ndaw billaay walaay talaay si ñoom kese la ñuy toog foofu ñu kenn, comprendre nga, di nuyu autorité Guédiawaye.
Adrien Senghor, mbëru caaxaan mënu ko jël lamb. Adrien Senghor, mbëru caaxaan mënu ko final, mënu mën a jël lamb. Te fekkee na ay yoon yoon X9 mii di final. Kon nag saa bokkal ah gara
Xam nga ma jaaxal, saa boggal ñu bëri nañ ko fay bàyyi boo wane avance am mu bàyyi ko, mais X9 nangu koo jël.
Mais boobu dafa fekk jaarul Walfadjri, igir Walfadjri loolu liggéey liggéey Walfu ndam doo dégg loolu.
Liggéey liggéey.
Walfu ndam ay xale yu ndaw ñoo fa nekk, bëre kese la ñuy def, bëgguñu dara lu dul bëre. Bëggaan xam na lu may wax. Man su ma amul làmb damay toog bu compétir, du ma toog ba pare toog di xaar ay làmb, du ma def loolu, comprendre nga.
Mais nangul nañ la, mais moom it ñeneen ñi nangul nañ.
Waaw, moom daanaan la, mais daanaan fu ko daanaan di jaar kenn xamu ko. Moom daanaanam jaaxul moom waa. Man Mame Balla moom yéen, man Mame Balla laa gëm ak waa Walfadjri, comprendre nga, man ñoom laa gëm quoi, voilà. Waaw, maa ngi woo waa Guédiawaye gépp. Waaw, soow dax bi, waaw, ñun moom la ñuy jëfandikoo. Waaw, ku bëgg a doon champion da ngay laal soow dax bi, comprendre nga. Waaw, kuusaa la bu baax. Waaw, maa ngi woo Kandji, Kandji maa ngi koy woo bu baax ndax moom, waaw, moom jàmbaar la waaw, xam nga day jàppale ay ndaw, ñu ngi koy, waaw, di ko woo ci combat bi bu baax a baax. Waaw, di woo waa Guédiawaye, waa Pama, maa leen di woo, comprendre nga. Maa ngi woo tamit sama benn grand kii Tafa Yaa, maa ngi koy woo bu baax, comprendre nga. Di woo kii tamit Mbay Mbuub, maa ngi koy woo bu baax ndax moom day jàpp si combat bi, comprendre nga. Maa ngi woo waa Sëñ Assane bi, mafia bi nii, mafia Dóoru yi, comprendre nga. Maa ngi woo waa Assane naa bi, comprendre nga. Taylor, waaw, doom nday góorgóorlu kisi, waaw, ñu ngi koy woo si combat mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax, comprendre nga. Maa ngi woo daal képp kuy bëggee Usine 9, maa ngi bëggee sama waa koñ, waa fii, waa Asecna, comprendre nga, dawal ko sareet yi, waa Fann, waa marché bees, comprendre nga, waa Sëñ Assane beeg yëpp, comprendre nga. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm sama ñetti grand yi, aw ma seen fay, muy Ousmane Ndiaye ak Pikine ak Zilba, comprendre nga, ak Aliou Tall, ñooñu aw ma seen fay, ndax dañ doon sonn ci man avant dara. Bu ma, waaw, bu may nekk lu ndaw lañ ma doon teete di jël seen alal di ko def si man, comprendre nga. Bon, suñu demee bu toll fii, Fu ñu taxaw war nañ leen a ndamoo quoi.
Léegi pour dalal sa xel supporter, lan ngay wax bisu le
Waaw, bisu le 16, ñoom li ma leen amee mooy ndam quoi, ndax ay xale yu ndaw ñoo may topp. Billaay wallaay taalaay, lu mu laaj dañ koy def. Maa ngi gërëm ñoom Dame Junior, xam nga ñoom Fall Ama, comprendre nga, waa Igri wal Fajiri ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp quoi. Billaay wallaay, kuy jàpp, ku bëgg X9 rek, maa lay sant bu baax, nga ñëw jàppale ñu si combat bi, combat ndax dañ koo soxla quoi. Ndax boobu ba tey ñu bëgg a bëre, mënu ñoo fexe ba bëre comme ça. Waay góorandooy, xam nga, woo ñu. Waaw, moom ba mu ñu woowee combat bi yàggul, wàccoon na ak ñun. Moom li ñu ko desel mooy jour ba ñu ñëw feesalal ko dellu fii, comprendre nga, bëreel ko lu neex, comprendre nga, ndax moom suñu grand la quoi, ndax bu baax la, ndax ñun yar ak teggin moo ñu téye fii. Ndax ba mu ñu wooyee 4 heures la ñu wax, 5 heures fii la ñu fekk, xool heure bu ñu toll, te dañuy toog mottali contrat ba mu sës, comprendre nga, ndax lu lim ñu ji quoi moo tax. Voilà, noonu la demee. Waaw, le 16, waaw, ñu xaar ma ma ñëw indi lu bëri doole bu cuur laa koy may.
E bu cur jaa ngeen jëf, kontaan nañu Boucar, bëgg nañu.
Waaw, bëgg nañu di nuyuwaat ñëpp.